Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, le troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante Amaneex bu Tëngéej, Amaneex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, Ñaa bu Ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makan ni 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Nu jeexalee nag ak face to face bi. Face to face bi nga xam ni moom samedi, comme on dit rek, l'arène va retenir, wala boog acteurs yi wala boog amateur lamb ji va retenir son souffle diggante Siteu ak Balla Gaye.
Ñaar mbëru coow. Balla Gaye mbërum coow la. Siteu mbërum coow la.
Balla Gaye nag La war a taxawee, ndax gis nañu amoon na benn live bu ñu fi defoon, live moom ak Siteu, ku nekk amoon ay kàddu yu ñu sànnante ba Balla Gaye génn jéggalu. Tey Balla ban taxawaay la war taxawee samedi ci face to face bi?
Wane ne c'est un grand champion. Éloquence. Discours bu attractif. Yaa ngi dégg? Balla xoolal, wane ne mag la ci làmb ji tey. Yaa ngi dégg? Waaw. Wane ne làmb mën nañ ko jaay sans violence. Mën nañ ko jaay sans heurter l'adversaire. Man foofu laa koy xaar.
Mais est-ce que Siteu dina ko may loolu? Xam nga yaa ngi ko wax ni mu war a war ne mag la. Mu war a jaay làmb ji. Mu war a jaay sans heurter. Est-ce que Siteu dina ko bàyyi ci domaine boobu?
Siteu
Est-ce que dina fi gis Sa Thiès, Zarko?
Siteu aussi xam ne fii mu toll ci làmb, fii mu toll ci làmb ji, exemple la ci jeunesse, ci génération am. Moom it dafa war a indi, xoolal, non seulement grandeur, xam ne màgg na, li mu doon liggéey boobu ba léegi yegg na, parce que mi ngi ci cour des grands bi léegi, ténor la léegi. Yaa ngi dégg? Ténor la, ténor la. Kii présenté nag, kii présenté Face to face bi, dañ ko war a préparer sur des questions précises ci ñaari mbër yi, si ñaari mbër yi ñu waxtaan ci làmb ji.
Face to face. Ci naka? Pas xaste.
Non, moom laa la wax.
Waxtaan mais pas xaste.
Déggoo la lu ma la wax? Ñoom ñaar ñëpp, muy Siteu muy Balla Gaye, kenn waru cee wax lu ñu la xebe, parce que pour sauver la lutte, làmb ji dafa nekk ci sursis.
Sursis.
Attention, ñoom ñooy sunu image actuellement. Balla Gaye image u làmb la actuellement, Siteu image u làmb la actuellement. Fi ñu gars yi dëkkale, xoolal, fi ñu gars yi bëgg yóbbu, dëkkuñu fa, te ñoom ñoo ko war a wane ne ay gentleman lañu.
Kon samedi dañu war a wane mooy image bu rafet.
Mais Wéy, bu rafet, te du tee ñu waxante li ñu bëgg a waxante, te nañu bàyyi di fekk sinte.
Lii loolu.
Kii jox wuti kii, kii jox wuti kii.
Ah, mais nee ñu loolooy show bi nee na.
Déedéet, c'est pas show. Mën nga ko def fi nga taxaw, fi nga toog, micro nga yor, boo waxee nit ñi dégg ko. Waaye tegante dënn bi laa ne nañ ko éviter, baaxul. Làmb la, ku ne li nga yor mën nga ko joxoñ sa morom, taxaw joxoñ ko ko.
Mais est-ce que tamit loolu mooy neex promoteur tamit?
Mais bul sotti sa morom dara, bul këf ci sa morom dara. Yooyu c'est yooyu borelu borne fontaine la. Xanaa xamoo ne Siteu Balla Gaye, même bu ñu amuloon face to face, kenn publicité wu ko.
Jaay na boppam.
Waaye yow tamit, làmb jooju, xam nga ne làmb jooju, est-ce que du la duñ ko def làmb matinal sax?
Match lamb lan?
10 heures ci suba ñu sifflé ko, 11 heures, làmb jooju.
Yow promoteur yaa ngi kaas 16 heures bi, yow ngay wax 10 heures.
Waaw, moom laa la wax, dama ne làmb jooju boo ko tëggoon 10 heures ci suba, 7 heures gaa yaa nga ca làmb ja. Man maa la Fa la ñuy ndekkee, fa la ñuy fanaan.
Wala ñoo fanaan. Wala fanaan fa sax.
Fa la ñuy fanaan.
Ak seen
parce que làmb jooju, ku ne yaa ngi ñaan Yàlla fekke ko, ku ne yaa ngi ñaan Yàlla toog seetaan Balla Gaye taxaw, arbitre sifflé, Siteu taxaw, da nga koy bëgg.
Xam nga ba su nga koy analyser, Père Ngagne?
Mais làmb ju neex, làmb ju doy waar. làmb ju Non, làmb la joo xam ne ji dama lay wax.
Amul pronostic.
Bon, heureusement Albourakh mu ngi koy organiser, ñoom yàgg nañ ci làmb.
Événementiel.
Ça fait 20 ans, defe naa ñu ngi war nañu toll seen 20 ans d'expérience actuellement nii.
Soo su boolee ak bu Aziz bi. Ça fait
21 ans benn la, c'est la continuité. Bàyyi moo fi ma sa ne en 2005, 2000, xanaa xamoo ne 2004 la ñëw, la ñu ñëw ci làmb ji ñoom.
Te yaa leen si indi.
Fin 2000.
Yaa leen tette.
Fin 2000, fin 2004 la ñu ñëw. Léegi mais bàyyi fu ma sa ne amul dara lu ñuy def te ànd suñu ànd ak bàyyi ci organisation. Bàyyi lii muy def nii da ko mokkal, xam na ko, xam na ko, xam na ko. Mais kon je pense que day tombé ak seen 20 ans d'expérience ou 21 ans d'expérience. Defe naa loolu war nañ ko boole ci programme bi ñoom, pour wane ne def nañ ci 20 ans ci expérience wala 21 ans d'expérience. Y a des années, ça se fait quand même. Te tolloon nag làmb ji. Tolloon nag làmb ji, waaw, tolloon nag combat bi.
Nooy pronostiqué loolu?
Ah.
Neexu la pronostiqué de.
Non, pronostic bi mooy kaay ma wax la, combat boobu du léegi lañ koy pronostiqué. Da ngay bàyyi ba ñu génn def benn face à face, nga déglu leen ba pare. Lu muy gën a jege nag, fa ngay xamee combat bi ak li waay liggéey, parce que ñoom ñaar ñëpp dañ ko teel a préparé. Boo ko sifflé woon dimanche, ñu bëri ko ñoom ñaar.
Mais la moo tax ñoom mu am boobu tension seen diggante?
Mais attention.
Pourtant pay jàmm gën la ak Géejawaay.
Waa may ma. Waa may ma, kan mooy teg ndawal Géejawaay?
Balla.
Balla Gaye fay teg ndawal.
Waaw.
Kan mooy teg ndawal jàmm gën?
Ah, Siteu ak.
Siteu fay teg ndawal. Ñaar ñuy teg ndawal lañu, te c'est des quartiers populaires. Géejawaay, la popularité Géejawaay ak popularité jàmm gën, attention, ñooñu bu ñu dajee ci stade bi day exploser. Man je me dis sax, est-ce que combat yi, ñaata combat la combat mooy ne ci biir? Man su ma ko organisé woon, cinq combats laa koy def, cinq combats laa koy def. Li ci des yëpp dama koy def animation culturelle. Jour boobu damay wane li làmb am ci culture, ci waykat, ci gumbe, ci ndaw rabine. Dama koy def journée boo xam ne typiquement culturel, lépp ci cosaan lay doon, du am dara lu moderne. Noonu laa koy def parce que làmb jee tollu foofu. Siteu mu dongali ñëw, attention, Yékini Balla Gaye la, Yékini Balla Gaye la, revanche par procuration la.
Lu fi indi Yékini?
Xeet gi. Kii bi.
Séeréer si.
Jarbaat bi. Siteu am na lu mu kii ak Yékini ci côté supporter. Presque booy xool li daan supporter Yaxya ñooy supporter Siteu.
Yaxya. Siteu.
Ñooy supporter Siteu. Kay mu wax la. Siteu moo hérité supporteru Yékini. Siteu ko hérité, Siteu ko hérité. Kon combat boobu 2012 boobu day dellu si waat.
2025.
Day dellu si 2025, day dellu si. Ku ko tëggoon?
Aziz.
Balla.
Gaston. Père Gaston.
Moo ko tëggoon. Bii Aziz moo ko kii, moo koy tëgg, Baye Ndiaye, waaw.
Donc Père Ngagne Diagne, vraiment waxtaan bi neex na lool, mais xam naa suñ ko fi toppee moom duñ fi jóg. Te xam naa am na yeneen yitte. Vraiment maa ngi lay remercier bu baax a baax sa disponibilité li nga ma tojalee li nga xam ne moom mooy làmb samedi beeg làmb bi nu jógee, muy diggante Zarko ak Sa Thiès, ak li nga xam ne moom mooy le fils de Tigre, l'héritier, le digne héritier de Moustapha Gueye, fédération CNG. Wax nga tamit sa xalaat. Wax nga tamit combat si face to face bi nga xam ne moom lañ jël jëm samedi incha Allah, war dox si diggante ki nga xam ne mooy Balla Gaye ak Siteu.
Oui, jërëjëf.
Maa ngi lay remercier bu baax.
Maa ngi lay remercier it, waa Lutte TV, sa caméraman maa ngi koy remercier moom it.
Papa Faye.
Waaw, maa ngi koy féliciter vraiment, di kontaan tamit ci daje bi ñu daje. Ça fait des années nag gisatuma la. Bon, léeg-léeg ma xool la ci Télé bi rek, ci site yi, Lutte TV, léeg-léeg ma suivre la nii. Mais toog ni jàkkaarloo gëj na lool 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 ci kii bi. Mais ba léegi comme yéen a ngi fi, ñun am nañu espoir ne ba léegi la woon mi ngi fi. Parce que ku la gis-gis Adja Biteye ak yenn xale yi nga xam ne ñun xamoon nañ leen 10 ans ci ginnaaw, ba léegi ngeen di tenir ci loolu, xam lu bari nag ci làmb ji. Parce que dund ngeen ak ay champion yoo xam ne tey ay kilifa lañu, ku mel ni Yékini, ku mel ni Bombardier, ku mel ni Tyson, ku mel ni Baboy, ku mel ni Khadim Ndiaye, ku mel ni ñoom Gris Bordeaux, ku mel ni ñoom Eumeu Sène ba tey jii. Ngeen ànd ak ñoom, fekk début ñoom Modou Lo, fekk début ñoom Balla Gaye tey. Ba tey ñu nekk Tapha Tine, ñu nekk ay ténor tey. Yow claf bi xam nga liñ ci liggéey ak Gaston.
Ak li ma si daj.
Ak liñ ci daj ak coow la la ca toppoon, coow lu metti la.
Yoonu Ziguinchor ba.
Yoonu Ziguinchor, yoonu Kaolack, yoonu Ndar ba. Yooyu yëpp boo ko xoolee yëpp nga ngeen ànd ci ñun ñu ko daan liggéey. Ba xale yi màgg tey doon ay ténor. Kon ñun lu dul encadré suñu ay doom.
Bien sûr.
Mbër yi ak suñu ay jarbaat yi mbër yi. Léegi sax gis naa ay sët, suñu sëti mbër. Man gis naa xale yoo xam ne dëgg yàlla samay sët la ñu maaseel presque. Waaw, ñu ngi ñu ba ci làmb ji. Benn xale dafa ne Mamadi daf ko tàllal micro. Mu ne ko tey dama kontaan. Mamadi ne ko lu tax nga kontaan? Tey dañ doon ngénte sama yaay. Non, gis nga fi ma toog damay ree ba tëdd si suuf.
Ndeysaan.
Waaw, ne tey dañ doon ngénte sama yaay. Tu vois, moom laay tooñee Mamadi, ma ne ko anu mbër moom la ñu doon ngénte yaayam. Mu ne ma diw la. Xam nga xale yooyu ñoo judd ay 2005, 2004, dangam dangam yu mel noonu. Kon ñun xam nga làmb ji tey lan lañ ci war a doon? Ay éducateur. Ñun magi làmb yi nañu moytu face à face yi am yi dégénéré. Baaxul. Buñ fa toogatee, nañu mër yi ormal. Ñu nit nañu ormal sunu bopp bu ñu toogatee ci face to face.
Rafetal.
Dafa am loo xam ne bés bu ñu dalee ci face to face, sunu der dina yàqu. Ñun ay éducateur la ñu war a nekk. Xale yi tey ñun ñooy seen baay. Xale yi tey ñun ñoo leen war a orienté. Mbër yi tey yi ñun ñoo war a nekk seeni conseiller, di waxtaan ak ñoom, parce que liggéey la day kumba. Làmba ji job la, job la. Fi ñu dëkk la yegguñu fa. Moo tax may lancer appel Siteu, di lancer appel Balla Gaye, nañ ñu honoré rek ci face à face yi ba bés ba.
Incha Allah.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.